Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Alors salaamaaleykum, chers internautes de Feeling Dakar TV. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag ñoo ngi fii nga xamante ne moom mooy plage Kusum bi. Ñu ñëw fekk fi maître nageur bi nga xam ne moom moo géré sécurité bi fii nii. Alors maître, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen remercier ci seen teewaay bi fii, waaw.
Donc ñu gis ne actuellement nii plage bi bëri na nit trop trop trop. Xam naa sûrement tàngaay bi moom moo ko waral. Donc yéen, lan moo nekk seen taxawaay ci loolu?
Bon, ñun suñu taxawaay mooy veiller d'abord ci sécurité wu baigneurs yi, mais dina am point bu ndaw bu may souligner, mooy dafa am ay baigneurs yoo xamante ne dañ dëgër bopp, da nga leen di yemloo fii ñu dépassé. Par exemple ñi nekk sama ginnaaw, gis nga fi ñu toll, mbiib naa leen ba sonn, mënuñu. Léegi nii bu ñu naroon bu naka sudul noonu amoon, léegi damay obligé bàyyi poste bi, ma dem pour sauver leen, waaw.
Donc loolu li mu leen di arrivé bëri na?
Non, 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 li mu ñuy arrivé moom bariwul. Ñu ngi sant Yàlla ci yooyu. La plupart ay gan ñoo koy def. Ñi fiy ñëw nii di def noonu, ñu leen di mbiib ñuy bañ a ñëw, ay gan la ñuy doon. C'est parce que dëkkuñu ci parage bi fii moo tax, waaw.
Donc yéen, lan la leen di def tey jii ngeen gis koo xamante ne nii dafa nekk ci danger ba nga xamante ne maar dem si mu dem ba kenn gisatu ko, ngeen dugg yéen tamit xool ba gisu leen ko? Loolu ban sentiment ngeen ci am quoi?
Waaw, kooku kenn amu ci sentiment bu la neex. Kooku kay naqar nga ciy jëlee, ndax da nga naan defet la ci yow, ndax yow mënoo dem defi formation, nga def sa formation ba pare ñëw, ñu teg la, ñu wóolu la, teg la ci plage bi fii ba pare loolu am. Bon, bien vrai que niñ koy waxee, ndogul Yàlla am na, mais tamit sabablu ci suñu wàll tamit dafa am. Mais ñun ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, parce que biñ fi nekkee ba léegi, bon, très rarement, très rarement, ay 3 ans wala 4 ans ngay dégg benn cas ci 4 ans. Ñu ngi sant Yàlla parce que dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, dañuy surveiller suñu baigneurs yi. Non seulement loolu, xale bu ñëw te amul accompagnant, dañ lay delloo. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy veiller bu baax a baax a baax, waaw.
Donc ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy baigneurs yi?
Bon, conseil bi may njëkk a joxe mooy ci parents yi. Parents yi nga xamante ne dañuy bàyyi seen doom yi ñu ñëw, wala seen doom yi rëcc leen ñëw ci waxtu njolloor bi, parce que à partir de 13 heures, 14 heures ba 15 heures, plage bi day vide. Bon, bien vrai que ñun fii la ñuy yendu, mais am na ay plage yoo xamante ne du maître nageur yëpp ay nekk à partir de 14 heures, 15 heures, parce que dañuy yéeg pour dem añi. Léegi bu ko defee, xale yi heure yooyu la ñuy profité pour ñëw sangu, rëcc seen waajur yi ñu ñëw. Moo tax damay lancer appel ci waajur yi, ci kilifa yi, nañuy jàpp seen xale yi bu ñuy ñëw plage, nañu ànd ak seen doom yi ñu ñëw plage, parce que xale yi bu ñuy ñëw, seen morom yi rek la ñuy àndal, du ñu ànd ak mag bu leen di surveiller. Waaw, léegi man xale yi bu ñu ñëwee te am ànduñoo ak man, wax dëgg Yàlla, man dama leen di delloo, dama leen di ajaat. Waaw, loolu la.
Donc bu weesoo li nga xamante ne moom mooy message bi nga lancé parents yi. Alors bu mënatul a am, bu mënatul a am ba nga xamante ne ni xale yi ñëw nañ heure boo xamante ne du njolloor comme ni nga ko waxee, ñëw nañ heure boo xamante ne mën nañ leen bàyyi ñu heure de baignade. Léegi am na benn conseil boo xam ne war nga leen koo jox au moins avant ñuy dugg si géej gi?
Si, dañ leen di jox conseil, dañ leen di naan ne amul bëre, ndax bëre bi dañ koy tere, ndax boo duggee ci ndox mi sa yaram day muus. Bu fekkee da nga takk lamba, nga takk jaaro, facilement mu xotti sa der. Dañ leen di naan amul bëre, amul jàppante, amul tingoobante di def ay plongeon. Yooyu yëpp dañ koy tere, parce que yenn saa yi mun ngay tingoom nit ki di def plongeon, fekk keneen di traversé, ngeen mbëkkante, yéen ñaar ñëpp da ngeen di syncope. Waaw, moo tax balaa ñuy dugg dañ leen di woo, ñu xamal leen fi ñu war a yem. Léegi nag ñi nga xamante ne dañuy rëcce di dem ci kaw, ñooñu la ñu mënul gis, moo tax dañ leen di mbiib ba ñu ñëw. Bu ñu ñëwee ñu wax ak ñoom. Waaw, mais moom balaa ñuy dugg ci géej dañ leen di wax naan ne limite bi fii la, war leen ko dépasser.
Donc aussi bëggoon nañoo xam exactement, comme par exemple tey jii ku dugg ci géej gi ba nekk ci danger, bu mënatuloo sa bopp dara, ñu xam ne kii nii dafa nekk ci danger. Alors yan conseil ngeen di jox kooku noonu? Parce que nit ku toll ci situation boobu noonu dina jafe pour mu xalaat, mais am na ay conseils yoo xam ne aussi war ngeen koo mën a jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy baigneurs yi, ba ku ci toll ci situation boo xam ne yaa ngi bëgg a toll foo xamante ne géej géej lay bëgg a mën, nga am benn comportement boo xam moom ngay def le temps que yéen ngeen di ñëw di ko sauver.
Waaw, mais xam nga dafa am ñoo xamante ne complexe da leen di jàpp. Bu ñu demee ba mënatuñu, ba géej gi jàpp leen, dañuy am gàcce pour yuuxu woote wallu. Waaw, léegi kooku bu fekkee maître nageur bi dafa toog di xool keneen, di xool beneen groupe, te waa ji nekk à côté yuuxuwul pour woote wallu, maître nageur bi mënul gaaw a xam ne kooku mu ngi dem. Moo tax toujours nit ki ak nu mu mënta mel, del yuuxu pour ñu mën a xam ne yow yaa ngi dem. Et aussi sportif yi nekk fii, muy fii di feneen, Dama leen di lancer appel aussi, sportif yi, da ngay gis ku pare sport rek daw dugg ci ndox mi, et loolu c'est très très dangereux. Moom la ñuy wax ci suñu jargon noyade par hydrocution. Ndax lan? Sa yaram day tàng jër, nga ñëw dugg ci ndox mi, mu am beneen température, léegi loolu da lay rey. Te ñu bari xamuñu ci loolu. Boo leen koy tere, duñ ko bëgg a dégg. Léegi wala yenn saa yi nga wax leen ko ba pare, ñu naan la: "Oh, pourtant xam naa ko, mais maa ngi jéggalu." Munoo ci dara tamit.
Effectivement. Alors, sa dernier mot concernant tout ça.
Bon, di ñaax askan gi, muy yéen ñi nga xamante ne yéen a ñëw tey ji représenter seen télé wala seen rajo, di leen ñaan ngeen mën ko lancer pour nga xamante ne baigneurs yi mën a dégg conseil yu maîtres nageurs yi. Ndax maîtres nageurs yi dañ leen di jox conseil, mais dafa am ay baigneurs yoo xamante ne, ni ma la ko waxee, bu ñu ñëwee ñoom seen sago la ñuy demee. Waaw, léegi nag pour nga bañ a demee sa sago ba naka su dul noonu di la ci fekk, il faut ngay ñëw fekk si maître nageur bi, di ko laaj fan la ñu war a sangoo ak fu ñu warul sangoo, ndax géej gi baax na wala baaxul. Mais da ngay gis ñoo xamante ne bu ñëwee, loolu yëpp seen yoon newul ci affaire boobu. Dañuy ñëw dugg, boo waxee ñu naan la: "Man doomu town bi laa, fii laa juddoo fii." Mais ñun ñëpp fii lañ juddoo. Même ki jógee bitim réew ñëw wala ki jógee, ki dagg paas ñëw, mais bu ñëwee tamit, bu fi fekkee maître nageur bi, mais daf ko war a jox cër. Bu dee maître nageur bi tamit dafa dagg paas ñëw, bu ñëwee, yow mi dëkk fii, bu la maître nageur bi yem loo, da nga war a yem. Amul ne man doomu réew mi laa wala fii laa juddoo, dagguma paas. Non, des questions d'insolence ou bien des réponses insolentes man a jaru ko quoi, ñu koy wax yenn saa yi vis-à-vis de celui ki nga xamante ne moom moo géré yow sa nafsu.
Donc normalement kon ku ñëw plage, da nga war a dem ci poste maître nageur bi, demander ko fan moo baax ak fan moo bon.
Moom kay amul ku ñëw plage. Boo ñëwee plage tak, li ngay njëkk a gis mooy poste maître nageur bi. Kooku mu neex mu naqari, da nga war a agsi ba ci maître nageur bi, nga nuyoo ba pare, laajte fan la ñu war a sangoo ak géej gi, courant bu fekkee dafa am courant, courant bi ban boor la jëm. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw romb dem ba, comme par exemple gis nga plage bi, ça fait 500 mètres de long, dafa am foo xamante ne limite bi foofu la yem. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba ci sës bi fële pour dem sangu. Yow léegi ñooñu bu ñu àggee foofu, bu ñu amee problème, le temps que ngay jóge fii bay àgg foofu, mais musiba da ciy am. Moo tax képp ku mu mënta doon, boo ñëwee ci plage, la première des choses, laajal maître nageur bi fan la ñu war a sangoo ak limite bi fan la, ndax géej gi baax na wala baaxul. Loolu yëpp il faut ñuy am sañ-sañ di ko laaj maître nageur yi, waaw.
Donc maître, merci beaucoup.
Merci à vous aussi.
Ok, moo ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy maître nageur bi nga xam ne moom lañ fekk fii ci Kusum bi, mu nekk Edouard Correa. Alors ñu koy jaajëfal bu baax a baax, ndax defal nañu ay éclaircissement yoo xamante ne nii, macha Allah, képp koo xam ne appliqué nga ko, boo ñëwee fii mën ngaa bañ a am loraange. Alors ñu déggandoo ko ñun ñëpp, képp ku ñëw ci plage ak bu mu mënti doon, demal ci poste bi nga xamante ne moom mooy poste maître nageur bi, nga laaj ko géej gi fan moo baax ak fan moo bon. Ndax kat gars yi, comme ni ko suñu Pape Fallou Dieng di waxee, géej amul bànqaas. Lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom mooy reportage bi nga xamante ne nii moom lañ ñëwoon jël si fii ci géeju Kusum bi. Ndax période bii ñu nekk nii période tàngoor la, période chaleur la, ba tax na képp koo xamante ne nii sa xel nekk na ci géej, boo demee géej, demal nga xool ki nga xamante ne moom mooy maître nageur bi, mu wax la lan moo war a nekk sa comportement. Jaa ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan Feeling Dakar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Bës leen ci cloche de notification bi te ngeen abonné, bu ko defee ngeen mën a jot lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy dugal ci chaîne bi. Jaajëf les gars.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.